Njili Gànnaar moom da doon bind xasida yi, moom di bind. Man gisee mbind mu bari, mën a bind la. Waaye gis nga li ko Yàlla faye tey bi boo ñëwee ci conférence bi bis ba gis waa këram, da nga xam ne jàng nañ ci jàngantu ak ñu siggil sëñ Mor ci xam-xam. Sëñ Mor lépp la am. Démb fi ñu doon def conférence bi, li ma ci gën a def, kenn gënu ci sëñ Mor. Cheikh Mbacke Ñang baayam sëñ Mor jur yaayam. Ka doon def commentaire ba te sant ba Mam Balla Misra jur yaayam. Sëñ Abo mañ fa joxit baayam Basiiru Mor, sëñ Mor soxna. Sëñ Maam Mor mi it sëñ Jile Gànnaar, sëñ Mor soxna. Ak ñeneen ña fa def commentaire yi nga xam ne kenn génnu ci Mamar. Moo tax lépp la Mamaram dina xam-xam. Te gis naa bi ñoo dajale fa téere boo xam ne loola xam-xam la, loola ko jàngut mënoo koo dajale de. Am naa téere bi bii te sëdi képp ko dajale, bind ko ci groupe sëñ Mor Diarra. Keroog bi ñuy def ko bis ñu ko sëñ Fallu tànnaloon, biñ koy def keroog ci Mbàkke Xewar, jàng nañ fa 300 kaamil ak 80 te sët yee ko jàng. Loolu foog gis loolu mën naa defar réew mi de. Am sët yoo xam ne buñ dajale li bëgg ci alxuraan mañ ko jàng. Fi ne keroog sët yi doo nga jàng kaamil yooyu, 300 kaamil ak 80 yu tegal. Jàngal nañ ko sëñ Mor Jaara keroog fii ci këram bi di ko waajale bis bi, mooy bis bi leen sëñ Fallu tànnaloon. Te sët yi doo nga ko jàng kat. Moom Yàlla ko may sët yu mën alxuraan, am xam-xam, mosoo seen a dégg ci lenn. Fi la kanaa yi nga gis ak business yi, kanaa yi gaa yi xewal ak business bi, doo ci dégg kenn nag Mamar.